Conférence de presse bu Pastef après ñu ñëw.
Amul benn njeexintal guñ ciy ut lu dul faagaagal adversaire politique, tere ko mu présenté wu. D'abord yow amuloo droit bokk. Yaa ngi bëgg a forcer di test sénégalais yi, di naan da ngay mobiliser, mobilisation financière ou alimentaire, naan de li rassuré na la. Wax na yow waruloo am troisième mandat, xeex xeex fi troisième mandat, ne dangaa gën a dëgëral luy limiter mandat yi à deux, bëgg limitation boobu nga renforcer mu jox la troisième mandat. Xam na waruloo bokk, bëgg a forcer bokk, bëgg a tanal sénégalais yi. Ñan ngay jàmmarlool? Foog nga ne sénégalais yi dinañ nangu lool? Askanu Sénégal, il faut que mu comprendre ce qui est en train de se jouer. Bu ñu bàyyee lii mu wëy, ni ñu tëjee Walfadjri noonu la ñuy tëjee bépp presse bi nga xamante ne dafa fas yéene def liggéeyam nu mu ko bëggee def. Bu ñu faagaagalee président Ousmane Sonko ak waa Pastef, kenn dootul yëngatu ci. Nous sommes le dernier rempart vers une dictature méchante dans ce pays-là. Jàppoon na ne liquidé ne ñëpp ñi nekkoon présidentielle 2019. Ñan ñoo ci des tey di jàmmarloo président Macky Sall lu dul Pastef ak président Ousmane Sonko? Ñi ci des mu jàpp ne mën na leen jënde ay poste ak ay promesse bu ñu dem fekk ji ko. Ñun tey bu ñu nangu woon def loolu, est-ce que opposition dina des ci dëkk bi? Wala dañoo bëgg dëkk bi nekkoon démocratie nekk leneen tey, benn waaye nekk fi ñu porté ko au pouvoir par la voie des urnes, muy buur di bumi ba sax bu nit exprimer liberté d'expression ci émoticône yoo xamante ne daf ko partagé, ñu ne ko ràpp ci kaso bi, tëj ko fa pendant 6 mois. Ñu yaakaar na kooku amul ci keneen ku mu mën a dal ëllëg. Ku sa tuur jot rek, keneen ki foog na tuuram du ci du suma si jot, xamal na sa tuur a ngi ñëw. Parce que dictature lu koy déranger la xam. Soit ñun ñëpp ñu tëdd mu jaar suñu kaw, soit ñu jàmmarloog moom mu may ñu jàmm, ñu téye suñu réew mi, wéyal fi démocratie, liggéey réew mi. Ça, c'est la responsabilité de tout le monde. Du apanage yu xeexu président Sonko. Kuy citoyen sénégalais da nga war a taxaw tem pour xeex loolu, pour xeex dictature rampante et méchante bi nga xamante ne gis nañ ko biir Sénégal. Nañu xoolaat tey bu mu demee tribunal, naka lay ay avocat di constitué woo, nga jox leen dossier bi nga xamante ne communiqué woo ko woon wala foofu nga ko communiqué. Juge atana naan dem leen ngeen tëju 30 minutes, yéen avocat yi, ngeen ñëwaat fii ñu def procès bi, léegi ñu atte ko. Lan la ñuy daw bay daanu lan? Parce que dëgmal nañu présidentielle boo xamante ne ñu ngi sooraale procès, sooraale verdict, sooraale appel, sooraale cassation, sooraale rabat d'arrêt pour def ko nu ñu defoon Khalifa Sall, fast track balaa présidentielle di jot ngeen yàq casier judiciaire am. Loolu du dox, ça ne marchera pas, ça ne marchera pas. Candidature président Ousmane Sonko présidentielle 2024, suñu bakkan lañ ci teg, suñu bakkan lañ ci teg. Te du Macky Sall mooy tanal sénégalais yi kan lay jàmmar lool ci 2024. C'est pas à lui de choisir à la place du peuple et le peuple ne l'acceptera pas. Xeex nañu ba ñu wax ne bâtonnier mooy intervenir, mais bâtonnier bu intervenir dafa xam ne juge nekkul ci dëgg. Bu ko juge toppee, lu tax nangulu ko woon ay avocat président Ousmane Sonko? Lu tax? Lu tax bi avocat bi bâtonnier intervenir, renvoi bi ñu def nii di ko gàttal 15 jours, nan renvoi ultime, parce que ñu ngi toujours ci logique de délai, nañ yàq casier judiciaire am. Lâcheté bi ci politique mosul am Sénégal. Bëgg a bëre, bëgg a nekk roi des arènes te nangu woo benn challenger bu am doole jàmmarloog yow. Loolu fa mu mës a amee? Khalifa Sall nga éliminé parce que jàpp nga ne ku la mën a daaneel la. Karim Wade nga éliminé parce que jàpp nga ne ku la mën a daaneel la. Ba Ousmane Sonko ñëw ba màgg sa kanam, ba sénégalais jox ko bopp, nga ne da ngay éliminé waat. Finalement kan la bëgg a bëreel? D'autant plus tax que amul droit bëri. Jàppee ko noonu diggante 2012 ak 2019, faagaagal ñëpp. Ñu weesu waratul bokk, di continuer di faagaagal. Ba pare justice continuer di jouer son jeu. 30 minutes, xool leen dossier bi, dellusiwaat leen fii ñu atte ko léegi léegi tey. Loolu fu mu am? C'est inadmissible te duñ ko nangu. Bu mu demee ba juge décider lu mu décider, muy ñibbi tranquillement. Mais au nom de quoi ñu bëgg ko awloo ci tunnel? Wala dafa amatul liberté de circulation? Sénégalais boo xamante ne yaa ko convoqué mars 2021, nee ko fii ngay jaar par force.
Mu bañ a jaar foofu, nga ne ko teppet dem yóbbu. Trouble à l'ordre public, participation à une manifestation non autorisée 2021, dem dugal ci camp gendarmerie. Sénégalais yi xeex ba génn ko ci prix yu mu coûté sénégalais yi. Nga dellusiwaat ci même mode opératoire bi. Xanaa bu ñu yërëmul sax ki nga xamante ne moom la ñu bëgg a faagaagal, parce que duñu am yërmande ci moom, ñu yërëm sénégalais yi nga xamante ne depuis des années ci tension inutile sur fond d'injustice notoire la taxawee. Tooñ, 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 tooñ ba fi tooñ mën a yem, bañ a taxaw. Tey lan la ñuy gis tey? Leader politique bu nekk ci biir otom di ñibbi, boo ko bëggee escorter, escorter ko, dugalal oto ci kanamam nga ubbi, toyal oto ci kanamam nga ubbi, mais nga ñëw toj vitre otom gannaaw bi nga dooree xeer ci pare-brise am y a même pas une semaine, génne ko par force, dugal ko ci sa fourgonnette, yóbbu ko këram par force. Léegi sa liberté de circulation garantie par boo xamante ne constitution moo ko may, lan nga ci def? Dañ koy salfaañi comme ça, justice di xool, nit ñi jàpp ne que lii lu normal la. Bu ñu fippoo ñu ne violence, violence, ñëpp ñi war a wax noppi. Fii le président Ousmane Sonko toogee woon tenir un discours responsable en mars 2021, ne bu mu yàq suñu réew, nañ ko accompagner mu génn, ñu jël réew mi liggéey ko. Ñi ña war a ñaan ñaan. Tey gii nii ñan ñooy wax gannaaw bu ñu gisee ne ku dóor a ngi continuer dóor ba tey? Bés bu sénégalais yi fippoo commencé nag lu ne xew, ñu ne nañu woote njëkk. 2021 li xew ñëpp gis nañ ko. Ñi waroon wax yëpp dañoo noppi, bàyyi à Macky Sall le temps mu def li nga xamante ne moom la bëggoon def. Benn bakkan rot, kenn waxul. Ñaar rot, kenn waxul. Ñett rot, kenn waxul. Ba 10 bakkan tegu ci ñett yooyu, kenn waxul. Ba askan wi génnee président Ousmane Sonko fu mu nekkoon, ñuy door a ñaan njëkk. Kan lañ doon ñaanal njëkk? Du Ousmane Sonko de, mooy ki nekkoon mal à point, mooy président Macky Sall. Mais fekkoon na Ousmane Sonko jéggale woon na ko ba pare, parce que waxoon na nañ ko gunge ba mu génn. Mënuñu di nekk dans un sectarisme boo xamante ne ci benn yoon rek la ñuy waxee bu fekkee ne le président Macky Sall est mal à l'aise. C'est pas juste. Sénégalais yi nag la ñuy woo ñu jël seen responsabilité. Tey li xew ci bëtu patriotes yi, c'est un acte extrêmement grave, parce que ñu ngi ñam ndànk-ndànk barricade këram, topp convoi am, ba tey ñu fekk ko ci otom, toj pare-brise am, génne ko, dugal ko ci seen oto, dem yóbbu ko këram. Lan moo mën a tere heure ñu def la même chose, yóbbu ko fi nga xamante ne ñun bëgguñu mu dem foofu? Léegi buñ ko jëloon tey, def lu ñu def nii, yóbbu ko ci camp wala ñu yóbbu ko ci commissariat, kon nii dëkk baa ngi takk. Mais président Sonko ci seen loxo, suñu xel dalu ci, suñu xel dalu ci. Te yàggul dara, le ministre de l'Intérieur dégg nañu mu koy menacer jël bakkanam. Foog ngeen ne kooku mën na di combiner ay nit ñu koy bàyyi ak président, ñu leen di bàyyi ak président Ousmane Sonko? Na patriote yi jàpp ne que c'est la dernière fois ñuy nangu président Ousmane Sonko ci condition yooyu ñu koy jël. Ku ne na jël responsabilité mi. Il est inadmissible lii di xew, inadmissible lii di xew. Te ñun sax dootuñu bàyyi président Ousmane Sonko muy jël corniche bi ba ñu koy wax jaaral ci tunnel, bul jaar ci tunnel, jaaral ci tunnel, bul jaar ci tunnel. Dootuñ ko defati. Bu jaaratee ci diggu dëkk bi lay jaar dem, ci diggu dëkk bi lay jaar ñëwaat, parce que bu fekkee ne mën nañ def lu ne ci corniche bi, foofu suñu xel dalatu fa, dootuñ fa jaar. Te constitution nag daf ko may liberté mu jaar fu ko neex. À eux d'assurer la sécurité de la route, xalal ko yoon ci fu mu bëgg a jaar, ñu bañ ko forcer corniche bi. Ñun waa Pastef dootuñ ko seetaan muy jaar ci corniche bi gannaaw li xew tey. Te nañu xam ne nag ñoom ñoo waral attitude boobu et qu'ils en tirent toutes les conséquences. Jaar fi nga bëgg a jaar terewul nga bëgg egg, nga egg fi nga bëgg a egg. Pourquoi muy jaar ci corniche? Forcé nañ ko ba mu jaar ci tunnel, mu génn, ñu def ñu ko war a def. Test la woon tey, na ko patriote xamee noonu te xam ne la prochaine fois bu ñu ko testé, boo moytul bu génnee du mel nu ñu neex. Buñ ko test, bu ñu ko defaatee loolu, bu génnee ci seen oto bu du mel nu ñu neex. Te même fu mu nekk nii, suñu xel dalul ci lan lañ ko def. Wóoluwuñu leen ak président Ousmane Sonko, te wane nañ suffisamment attitude ak wax ju ñaaw ak wax ju salte ak waxu rey ci moom ba suñu xel dalatu ci. Ñaata yoon la sénégalais yi dégg ñuy wax ne dañoo war a rey Ousmane Sonko, te nguur gi war a def lu mu war a def, defu ko? Procureur buy autosaisir pour ay émoticône ak ay une yu ñu détourné di dégg ñooñu te autosaisir wul, ça signifie kon bu ñu jëlee bakkanam, est-ce que sax dina def lu mu war a def?
Du ñu seetaan ba ñuy egg foofu. Na patriote yi jël seen matuwaay te ku ne xam lan nga war a def pour loolu bañatee am, parce que du ñu bàyyi ba li xew di xew ba pare ñu ne bu ñu xamoon wala waroon nañu def lii, waroon nañu def lële. Ñu ngi artu, yàgg nañoo artu. Semaine passée lañ bind une lettre aux organisations de défense des droits de l'homme de ce pays, wax leen lépp li nga xamante ne moom la waa Pastef daj te jeexul sax ak président Ousmane Sonko de 2016 à 2018 à maintenant. Dafa doy te lii dina jeex, lii dina jeex te bu ñëpp bu yóbboo ñëpp xam ko, dootuñ ñëwati artu ji. C'est la dernière fois ñuy ñëw fii di wax ci conférence de presse. Dafa doy. Lu ñuy dal nañu dal, bu ñu dee dee ñu dee ci ngor, dee ak suñu honneur ak suñu dignité. Ñoom lu ñu def nañu assumer les conséquences devant l'histoire, mais président Sonko dañ koy protéger. Kenn du ko def lu ñu def fa Mamadou Dia ak Cheikh Anta Diop ak Thomas Sankara. Te c'est le moment de refuser ça, parce que après ce sera trop tard.